Dem na ci 3479 personnes yoo xam ne amuñ fu ñuy toog. Moo tax boobu ba léegi ñu ngi bind état pour ñu mën ñu defar marché R+3. Bu ko defee ñi nga xamante ni nekk ci télé mbir amuñu place, bu boobaa daañu mën a yéeg si kaw, ñu bàyyi télé libre, marché bi doon, parce que jamono day dox, mu doon marché boo xamante ni méngoog jamono. Loolu daal ñu ngi koy sàkku ci état, lu ñuy gën a jooytu loolu lu ñuy sàkku ci état. Li weesu loolu léegi ñi nga xam ne loru na ci fi, bépp bonne volonté boo xam ne yaa ngi ci kees, yaa ngi dégg sama kaddu, ñu ngi lay ñaan, ya ñu ngi lay ñaan loo ci mën a bënn 15 sax xeebuñu ko ci. Ku ci ñëw ke sa morom def ci kii def ñaar dërëm, bu yàggee xëy na du tax li ñu yàqu la ñu mët ko, mais dina xaw a seral xol.
Ci xayma ñaata nit ñoom ñoo ci loru?
Non, ñi fi xëy ma loru nañ ci marché tablier yi, dem nañ ci 190 tablier. Bu dee di wàllu cantine yi ak fëgg jaay bi dem na ci 55. Ça fait boo ko calculé dina def 200 nang 200 et quelque, cinq 200 et quelque. Loolu daal moo fi li nga xam te ni man.
Xayma ci xaalis xamul.
Xayma rek moom foofu moom, parce que ñu ngi def rapport, rapport bi pareegul, foofu mënaguñ ci wax dara. Mais li jëm ci cantine yi ak tablier yi daal xam nañu ni tablier yi lakk na 180, 190 lakk na ci, li jëm ci cantine yi ak fëgg jaay fi mu ne 55. Loolu daal la ñu trouvé gun pour le moment fi ñu tolloogum. Mais lu jëm ci wàllu maanaam coût bi nan la toll daal, loolu daal yegg seeguñ fa, xamaguñ ko. Te ñun aussi du ñu wax lu ñu xamul, parce que lu mel noonu aussi maa ngi ci dénoncé aussi TFM, déglu naa ko barki démb, loolu dinaa ko dénoncé ci rajo yi parce que lu ma naqari la, parce que dégg naa ko ci wax ne marché bi li fa la 100 millions la. Loolu wax kenn waru ko wax, parce que benn place bi donc bi ñu laajee borom démb 50 millions la benn place bi, donc sëñ Mbuulu bi cosmétique bi kese, benn bi kese. Kon nit ñi bu ñuy wax nañu wax lu ñu xam.
Kon ay milliards daal ci xayma rek.
Non, mënuma wax daal la mu cité nombre de xaalis daal, mënuma ko cité.
Xaar rapport bi.
Waaw, mënuma xaar daal benn rapport, mënuma ko joxe. Kii wax wax jooju TFM donc moom lay wax vraiment ku kooku xanaa dafa dul xalaat. Kii diñ ci xalaat di wax loolu, kooku wax jooju dama koy dénoncer quoi, parce que wax jooju wax ju amul la, xaw ma ku ko wax mais amul. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.